Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa daara ji, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, leen di jox seen wàccuwaay, di jiital ci siyaar bi jëwriñ Serigne Cheikh Dieye mi jëwriñu liggéey bi. Xanaa fas yéene ñëw leeral leen lépp lu jëm ci wàllu finance. Depuis bu ñu commencé liggéey bi ba léegi mu toll ci 3 weer, ñu fas yéene leeral lépp lu fi dugg ak li fi jot a génn. Xam naa dañuy jox jëwriñ Serigne Moussa Ndiaye mu dugg ci liggéey boobu. Serigne Moussa, bisimilah.
Bisimilah, inna wali yàlla, barkeb sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen ndokkeel, di jiital ci ziar bi sëriñ Cheikh Dieye mi jëwriñu mbooloo mi, di ziar sëñ Cheikh Cissé nga xam ne mooy jëwriñu kuréel gi, ziar suñ magu murit yi sëñ Mor Diaw ki nga xam ne mooy jëwriñu finance, sëñ Touba Thiam ak ñi mu ko àndal yëpp, di ziar waa kuréel gi ñu fi fekk yëpp te di leen ndokkeel. Xanaa bëggoon a dellu ci liggéey bi rek, li nga xamante ni sumboon nañ ko, mu doonoon ab diir bu xaw a yàgg, donte yàggut loolu, tolloon ci 3 weer. Mu doonoon addiyee joo xamante ni doon nañ ko fi dajale ngir bëgg daara joo xamante ni daan nañ ci bëgg nañ ci di wéyal activités yi nga xamante ni mooy activité murid yëpp yi nga xamante ni moo am ci Madrid daal. Kon bañ tàmbalee liggéey beeg léegi am ci 3 weer la toll. 3 weer yooyu bañ ko tàmbalee ci jaayante lañ tàmbalee woon liggéey bi, ngir bëggoon barab boo xamante ni dinañ ci répété, di ci jàng xasida ak di ci jàngale alxuraan. Jaayante yooyu mi ngi tolloon ci maam ku mën 50 euros, ñi mën 100 euros ak ñi mën 300 euros. Jaayante yooyu nag bañ ko tàmbalee, wax dëgg yàlla, mbokki taalibe yépp, maam ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy am di jàmm ñi ñuy soppee kuréel gi, ñooñu kenn ku ci nekk daan nga ci jëf. Maam loolu ñu ci daan jëf nag ci weer wu njëkk woowa, maanaam dajale nañ ci lu tolloog 3500 euros. 3500 euros yooyu dajale woon nañ ko, facture yi mi ngi fi, maanaam ñi ko jaayante it tamit ñëpp mi ngi fi woon. Kon loolu man vérifié woon naa ko, sëñ Touba Thiam it vérifié na ko. Waaw, kon loolu moom moo njëkkoon a dugg ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Waaw, deuxième phase bi, ndax loolu moom mooy première phase bi. Deuxième phase bi biñ ci dikkee, ñu tegaat ay sas, maanaam ci murit yëpp, képp koo xamante ni mën ko ko te sa doole may la ko, ci diirub 5 weer lañ ko tënkoon. 5 weer yooyu, weer wu jot da nga ciy joxe 100 euros ba lu ko ëpp. Ci weer wu njëkk wi muy mois d' avril boobu noonu, dajale nañ ci lu tolloog 2500 euros. 2500 euros yooyu, ku ci mel ni sëñ Touba Thiam muy jëwriñ saytu na ko, sëñ Babacar Tall saytu na ko, sëñ Moussa Ndiaye saytu na ko, sëñ Salif Fall tamit saytu na ko. Kon loolu moom moo dugg ci deuxième phase bi. Première phase bi 3500 moom moo dugg, deuxième phase bi 2500 euros moom moo ci dugg ci ay preuve yu leer. Ci troisième phase bi moom mooy weeru mai bi. Weeru mai bi comme day wëy rek, ndax liggéey bi niñ ko tënkee ci benn schéma lañ jël. Bépp murit boo xamante ni mën ko ko, chaque weer da ngay joxe 100 euros. 5 weer yi nga xamante ni moom lañ ñu may, maanaam day mat 500 euros daal. Képp ku ko mën it daal di joxe 1000 euros. Ci ñetteelu weer boobu noonu dajale nañ fi 3530 euros. Mu doonoon le 16 mai 2022. Le 16 mai 2022, sëriñ Touba Thiam saytu na ko, sëñ Babacar Tall saytu ko, sëñ Moussa Ndiaye saytu ko, sëriñ Salif Fall saytu ko. Kon loolu moom moo doon 3 weer yi nga xamante ni diirub biñ tàmbalee liggéey ba ak léegi la li fi jot a dugg. Kon loolu yëpp buñ ko totalee ci li nga xamante ni moom la murid di joxe ci àddiya, lépp mi ngi toll ci 9537 euros. Waaw, daanaka mat na 10 000 daal, mais 9537 li ci des xam naa incha allah dinañ ko gën a leeral daal. Léegi bu loolu wëyee, bi liggéey bi tàmbalee, maanaam liñ ci jot a dépensé lépp ci ay dépense, maanaam bari na bëriwut. Waaw, bari na bëriwut. Décaissement biñ ci njëkk a def moom mooy décaissement 3000 euros yi nga xamante ni moom la ñu fàggoo local bi. Waaw, biñ ko fàggoo nag, ku ci mel ni sëñ Babacar Tall moom dañ ko ci beral ak ngërëm akuk cant, ndax gis nañ yitte yi nga xamante ni daan na ko ci def. Da daan bàyyi liggéeyam, bàyyi njabootam, dugg dëkk bi. Waaw, loolu moom dañ ko koy seedeel, ndax kenn ku ci nekk fii nii daan nga toog ci sëb liggéey, waaye moom wax dëgg yàlla moom sëriñ bi da ko cee beral loxo ba tax maanaam ñu mën a am bërëb bi. Kon loolu dañ ko koy sante bu baax a baax a baax. Waaw, dañ ko koy sante bu baax. Biñ ko amee it ci 3000 euros lañ ñu dugal avance boobu noonu.
Waaw, kon 3000 moom moo ci njëkk a génn. Léegi kon mu des 3500 ca la nga xamante ni njëkkoon nañ koo jaayante. Kon maanaam li ñu dépensé lépp, maanaam dañ koy def benn schéma rek. Waaw, benn détail lañ koy jéem a def rek. Benn bu ci nekk dikk na ak ànd ak ay facture am. Waaw, kon 3000 yooyu moom moo njëkk a génn ci li nga xamante ni moom mooy dépense yi. Waaw, le 11 avril 2022 dépensé waat nañ 1143. Loolu moom mooy jëm ci li nga xamante ni moom mooy taasaa yi jëm maanaam ci activité yeeg déclaration yeeg ak mairie beeg yooyu, moom mooy 1143. Loolu tamit facture bi mi ngi fi. Maam boo xoolee facture yi lépp mi ngi nii. Maam lépp loo xamante ni bind nañ ko ci rek, facture am mi ngi nii, facture à l'appui mu ngi noonu. Léegi le 3 avril 2022, maam lii nii ay détails loo xamante ni maam dañ ko séddale ci ñaari fànn. Ci lenn li day jëm ci matériel, lenn li jëm ci service. Li jëm ci matériel moom mooy wàllum li nga xamante ni moom la ñuy jënd lu jëm ci ciment, suuf ak ay lavabo, maam xeet yooyu daal. Loolu moom moo jëm ci matériel bi. Ci li nga xamante ni moom mooy service yi, ay dépenses yu ndaw lay doon, lu ci mel ni maanaam wàllum essence buñ jox Serigne Cheikh Dieye mu di am course yu mu ci dox, wala wàllum dugg moo xamante ni dañ koy jox soxna yi, bu ko defee ñi nga xamante ni ñoom ñooy xëyal sëriñ bi ci samedi bi, ñu di leen ci toggal ay xéewal. Kon dépense yi ci ñaari fànn yooyu noonu ci lañ ko xàjjale daal. Kon bi ci njëkk, le 3 4 2022, ñu ngi ci génne 25 euros virgule 95. Loolu matériel la, maanaam plomberie, loolu dépense bu xaw a yamaay la. Le 17 4 2022, ñu ngi ci avril bi ba tey, dépensé nañ ci 70 euros, mu doonoon ci ay lu toll ci trois chaises anglaises. Waaw, loolu tamit facture am mi ngi fi. Ibrahima donc saytu na ko, sëñ Babacar Tall it saytu na ko. Le 24 avril 2022 génne nañ ci 37 euros. 37 euros yooyu noonu duplicado caabi bërëb bi la. Waaw, ci lañ ko génne woon. Loolu daanaka it ci service lay xaw a bokk rek. Sëñ Touba Thiam ak sëñ Cheikh Dieye joxoon nañ leen 219 euros. Loolu it ci service la. Facture yi tamit mi ngi fi. Daa doon ay dépenses yu sew yoo xamante ni dañoo boole maanaam facture yu sew yëpp dajale ko mu doon 219 euros. Décaissé nañ tamit diggante Touba Thiam ak Ibrahima Ndong le 2 5 2022, 15 euros. Loolu it ci wàllum lavabo yi lay dem. Ci diggante Touba Thiam ak Serigne Cheikh Dieye le 8 5 2022, 57 euros. Loolu it day dugg ci service. Ay facture am tamit mi ngi fi. Décaissé nañ tamit ci diggante sëñ Bàcc Sey ak Serigne Touba Thiam le 4 mai 2022, 995,77 euros. Loolu nag bu ñu ko xoolee moom mooy facture yu mag yi nga xamante ni maanaam moom mooy dugg Bricomarque moo ngoog. Ñoom ay facture am mi ngi fi. Day doon somme yoo xamante somme yu xaw a takku lay doon, ndax li ëpp ci liggéey bi maanaam ci ñoom lay jóge daal. Waaw, lu ci toll ci ay ciment ak fer ak maam xeet yooyu daal. Décaissé nañ tamit ci groupe facture, maanaam ay factures yoo xamante ni yuñ dajale la, maanaam lu toll ci ay matériels yu sew sewaan, 86,11 euros. Loolu it facture am mi ngi fi, 86,11. Waaw, 11 centimes, waaw, 11 centimes. 11e facture bi maanaam Bricomarque la tamit. Loolu ci facture yu xaw a mag yi lay bokk, 153,31 euros, 153,31. 12e facture bi maanaam ci wàllum xéewal yi nga xamante ni moom la ñuy toggal mbokki taalibe yi ci samedi bi, moom la ñuy jox soxna yi daal, ci la ñuy dugg togg ci xéewal yeeg yooyu. Mi ngi toll ci 34,1 centime. Waaw. 13e facture bi Bricomarque la, moom it facture am mi ngi fi. Mi ngi toll ci 85,52, maanaam huit sacs yeeso rapide. Waaw, kon loolu ci facture kii la bokk. 14e facture bi moom lañ avancé woon architecte bi le 7 mai 2022. Yaakaar naa sëñ Cheikh Dieye jëwriñ moom moo ko jox. Mi ngi toll ci 500 euros. Moom nag 1100 euros lañ ko war a jox. Léegi nag 500 euros yooyu noonu dañ ko ko avancé, kon donc day daal di des 600 euros. Lii tamit ay factures yu ñu dajale la, maam ay factures yu sew sewaan, mooy doonoon 15e facture bi, 57 euros la. Loolu ci wàllum service lay dugg. Wàllum service day dugg ci maanaam ki nga xamante ni moom moo yor liggéey bi, muy jëwriñ Seex ak jëwriñ Touba ak sëñ Bàcc Sey, ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñooy def achat yeeg yooyu, ci seen diggante lay nekk daal, ndax day am yenn dépense yoo xamante ni maanaam di nga ko mën a def te du am facture. Léegi nag yooyu soo paree dañ koy résumé ci facture à l'appui Bu ko defee ñu daal di bind lépp, daal koy mën a répertorier nii daal. 16e facture bi Bricomarque la, loolu it matériel la, Arena ak Ladrijo, le 20 mai 2022, 632,96 centimes, 632 euros virgule 96 centimes. 17e facture bi maanaam wàllum xéewal yi la ci daje bi ñu fi daje samedi gi, li ñuy toggal jëwriñ ñoom jóobeen yi, sëñ Aliou jëwriñ ak yéen mbokki taalibe yi, day toll ci 30 euros. 18e facture bi maanaam 10 euros la yoo xamante ni loolu sëñ Saliou ak diggante sëñ Saliou ak sëñ Cheikh Dieye, maanaam ci ñoom lay dugg daal. Waaw, maanaam boo xoolee dépense yëpp ci diggante boobu la nekk, maanaam diggante matériel ak service, lu ci mel ni essence, comida ak matériel, daanaka loolu ci la liggéey bi tollu daal. Léegi li nga xamante ni yëpp maanaam moom lañ dépensé ci facture yëpp daal mi ngi toll ci 7132,53, 7132,53. Léegi li nga xamante ni moom lañ dajale woon lépp ci addiye ji mi ngi tolloon ci 9537 euros. Kon bi ñu defee soustraction bi 9500 yooyu noonu mooy 7132,53 yi mi ngi ñu dese 2374,45 euros. Waaw, kon loolu moom ci bi nga xamante ni waa finance dajaloo woon nañ saytu facture yi, xool li nga xamante ni lépp dépense bi fii la dugg ak fii la génn, lii moo dugg ci mbokk taalibe yi, lii moom moo ci génn, lépp biñ ko saytoo 2374,45 moom moo fi des. Loolu mi ngi woon ci diggante Serigne Saliou ak Serigne Touba ñi nga xam ne ñoom ñooy def dépense yi daal, maanaam ci loo xamante ni nag saytu nañ ko saytu bu wóor. Waaw, bépp facture tamit buñ ci mës a génne mi ngi fii nii, facture à l'appui ci la ko tubaab di wax. Kon daanaka loolu moom moo doonoon liggéey bi ci wax dëgg yàlla, ci njàmbaarteeg waa finance ak ci njàmbaarteeg mbokki taalibe yépp, maanaam ñi ci taxawee xam ne liggéey bi maanaam kenn du jóge ca àll ba di ñu ko defal. Moo tax daanaka ñu dajale fii somme bii nii yépp génne ko ci diggante diirub 3 weer. Kon yaakaar naa ne bu ñu sëriñ bi kàttanalee dol roof ñu njàmbaar, maanaam fi ñu romb ci 3 mois yi danañ romb loo xamante ni maanaam lu kawe njort lay doon daal. Waaw, ndax kenn ku ci nekk am na ci yéene, kenn ku ci nekk du bëgg sa saw sas des ginnaaw, moo tax ñu mën fee yegg si fii daal. Te ku gis liggéey bi maanaam ni fi mu toll nii, maanaam li des maanaam ñetteel na ko. Kon daanaka dañuy soog a tàmbali rek, dañuy soog a tàmbali te di ñaan sëriñ bi gën ñoo kàttanal rek ba li nga xamante ni moo ci des moo gën a yomb daal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di delloo kàddu gi Sëriñ Touba Thiam.
Waaw, xam naa di santaat bu baax, di jaajëfal Sëriñ Moussa ci liggéey bi, macha Allah. Wax dëgg yàlla jox na ko yitte, ndax de heure bu nekk lañ koy woo, te buñ ko woowee dañ ko jot, te lépp luñ bëgg mu leeral na ko, danañ ko leeral ci leen soxla woon a xam ci liggéey bi. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi, di jaajëfal Sëriñ Saliou Fall, moom it tout tànk laay ku nekk xam na ne liggéey bi ñor na ko lool, macha Allah. Di jaajëfal mbokki taalibe yi ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, di leen di soññaat bu baax a baax ci liggéey bi ak sas yi. Képp koo xam si ne sa sas am na lu ceesoon te mu jàppandi, nga fexe nu mu ñëwee ñu dugal ko ci liggéey bi, ndax ku ne xam ne liggéey bi fi mu toll addiya moo koy doxal, ku ne xam ne liggéey bi addiya moo koy doxal. Kon ñu ngi soññi ñëpp ci sas yi, di leen di jaajëfalaat bu baax a baax nag. Wax dëgg yàlla, ku nekk xam ne liggéey bi taxaw ngeen ci seen kimtalaay kàttan. Xanaa ñu gën a yokk pas-pas bi rek, te xam ne liggéey bi day soog a door, ndax boo déggee liñ fi lim ak boo xoolee béréb bi day mel ne commencé gun. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne liggéey bi comme ni ko Serigne Moussa leerale, képp ku ci am loo xam si ne am na duudaa ci yow, dañ dugal benn numéro boo xam si ne soo wootee laaj dana la ko leeral ca ni mu gën a leere. Waaw, képp koo xam ne am nga ci duudaa, ndax liggéey bi dañoo bëgg lépp lu ciy def rek mu leer naññi. Yàlla xam na ne lépp lu ci def sëriñ bi rek las koy seedeel, sëriñ bi donc lañ koy seedeel. Képp ku ci am loo xam si ne lënt na ci yow, dañ ci dugal numéro boo xam ne heure boo ci wootee dina la leeral li nga bëgg ñu la koy leeral. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen siyaar bu baax, di leen ñaanal tawféex, di ko sàkku ci yéen. Xam naa ñoom ay leeral yu gàtt rek yu ñu leeral ci tolluwaayu liggéey bi. Kenn ku ne xam ne réew mi ñu nekk ni di réew tubaab bi dafa am ay normes yu muy doxe ci ab local. Ba tax na bañ tàmbalee rek lañ njëkk a def mooy wut ab licence boo xam ne mooy garantie local bi, ngir mboolem salle bu nekk ci dëkk bi ba ab restaurant wala ab local bu mbooloo di daje, daa am ay normes yoo xam ne ci la war a dox.
Loolu nag tàmbali nañ ko ba dugal nañ licence bi ci ayuntamiento bi ba fay ko ba mi nga en cours. La ci toppit mooy jëmmi plan bi, ndax fi mbooloo daje la te dafa laaj lu bari daal loo xam ne dañ koy tënk. Dañ ko séddale na ci ñeenti pàcc ba juróomi pàcc ba juróom benn pàcc sax. La ca njëkk mooy ab almacén boo xam ne dañ fay denc bagage. La ci topp mooy ab néegub gan, ndax dañoo nekk bitim réew, ñaare ay kilifa dañ fiy ñëw bala ak Dakar ñëw fi ba koo xam ne amul fu mu nekk, ndax barabu Sëñ Tuubaa la, ku tumuraanke rek xamal na sa daara la. Waaye nañ fi benn néeg, waajal fi ab almacén, waajal fi ab waañ, waajal fi ñaari baaño. Benn bi ménage valide lay nekk, maanaam moo ñi nga xam ne seeni cër yi daa manqué ba lu ko nuru, ndax réew moo bindoo noonu ba tax na dañ koy def baaño bu mag boo xam ne bu nit bu yoree pousse-pousse sax war a dugg ci douche bi sax du am ay jafe-jafe. Am na ay jàppukaay yu ay fu ñu jàpp sa loxo boo xam ne moom moo koy may doole ba mën a dem ci baaño bi ak la mu àndal lépp. La ci topp mooy jëmmi courant bi, dañ koy changer complètement, day am licence, day am certificat boo xam ne moom mooy garantie courant bi. Tàmbali nañ ko ba projet boobu tam ña nga ca. La ci toppaat mooy mbirum ndox mi, moom it dafa laaj installation bu yaatu, ndax ñu fàttali ne barab bi bi ñu ko jëlee dañ koo xolli, maanaam dindi ko biir ak biti ba nga xam ne dara nekkatu fi, ñu doog koo commencé. Loolu daal moom mooy première phase bi. Ñu ngi fi sóoraale tamit ab barab boo xam ne doonoon barab waa audiovisuel, barab bu gàtt la doon boo xam ne bu ndaw boo xam ne day mat 2 mètres carrés wala 3 mètres ngir ñoom, ak benn barab boo xam ne waa secrétariat ñoom it ñoo koy féetewoo. Léegi topp mooy fi ñu toog nii muy digg bi, mooy jëmmi daara ji fi nga xam ne fi la kuréel central gi fii lay nekk. Gis ngeen kaw gi ni mu demee nii, buñ noppee dañ ko def plafond, du ñàkk ay décoration yoo xam ne dañ ko ciy def ngir mu gën a murite, ndax jëmmi xasida yi rek moo ko tax a jóg. Waaw, moo xam naa mooy leeral gi. Xam naa këyit waa ngi nii, du ñàkk ay soppiku yu ndaw a ndaw, ndax ki ñu liggéeyal plan bi moom ñaare ci sam xel yow maam yow mi moom daara ji ci sam xel ak sa bëgg-bëgg ci lay dox. Kon dañuy dox, dañuy ànd ak moom rek di liggéey, naan ko fii nangam lañ fi bëgg, mu jox ñu ay conseil ak ay normes. Def nañ, yokk nañ tam benn bunt boo xam ne moom moo nekk fee sa ndeyjoor, muy buntu émergence boo xam ne day tëjee normalement, waaye ngir en cas bu jéyee mënee am rek day nekk ñaari bunt yoo xam ne nit ñi dañ mën daw daa génn. Station yi tamit dina am ay lampe émergence yoo xam ne dina leeral bu courant coupé, boo nee ci waañ wi di nga am indication yu mu la jox, boo nekkee ci baaño bi noonu, boo nekkee ci biir gi tamit noonu. Du ñàkk it ñu monté fi alarme ak lu ko nuru. Kon liggéey baa ngi noonu, dañuy doog a tàmbali nag. Daa mel ne ni ko sëñ Moussa waxee sànq moom sëñ Touba Thiam leer na, amagu nañ 9000 et quelques euros, te boo xoolee dafa mel ne départ gul. Kon daa mel ne 9000 yooyu soxla waa na yeneen ñettam muy 30 000 euros. Loolu nag mooy ñetti weer yu ñu jëm. Kon nag xamu nuñ koy liggéeyantee, waaye feeg août daara ji war naa noppi, feeg août moom daara ji war naa noppi. Kon képp ku daan joxe te fas yéene joxe ba nga yokk sa loxo, te xam ne alal Sëñ Tuubaa la, alal Sëñ Tuubaa la, alal ndaw ñi la, rawatina ndaw ñi. Muy daara Alxuraan joo xam ne di fi jàngale Alxuraan, di fi jàngale xasida, di fi dimbali ay nit. Bari daal lu mën a jur loo xam ne incha Allah rabbi bu noppee dina am solo. Xam naa loolu rek moo woon kàddu yi. Ñoo ngi tub baax di leen jéggulu. Jërë ngeen jëf.
Benn laaj rek, ndax sëñ Cheikh, daara ji saytu ngeen ba xam norme yi li ñu bëgg a def mën na ko am déet ci wàllu administration dëkk bi yooyu?
Waaw, foofu moom Yàlla dañ ca defal sutura, ndax architecte bi nga xam ne dañ koo jël, biñ ko jëlee lam njëkk a def moom demandé barab bi, parce que ñoom am nañu ay moyens yoo xam ne dañu xam barab bi fu mu ne, xam numéro bi, am plan bi, demandé ko ci ayuntamiento bi, ne leen fii kat ab barab la boo xam ne ñii dañ ko bëgg a jël, léegi dañ fa bëgg a def nangam, ab centre culturel ci Ahmadou Bamba lañ fa bëgg a def, ndax mën na fee nekk. Ayuntamiento bi mooy xool environnement bi, xool dëkkandoo yi, xool nangam, ba nangu nañ ko ñoom, jox nañ aw kayit bu wane ne liñ fi bëgg a def mën naa nekk. Kon loolu moom alhamdulilah am nañ faveur bi daal, waaw.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di leen siyaar baax, di jiite ci nuyoo bi siyaar bi Sëriñ Cheikh Dieng, kilifa jotaay bi, di rafetlu mboolem kàddu yi fi tàbbi yëpp rek. Sëriñ Touba Thiam, ñu ngi rafetlu kii laaj yi tontu yi, am nañ ci mbégte bu baax a baax. Ma doon laaj nag comme liggéey bi ñi koy liggéey, nan la liggéey bi demee ak yooyu, ndax comme fu mel ni xañ na bu fekkente ne dañ koy liggéey, am na ay maçon yu koy liggéey wala ay électricien yooyu. Léegi liggéey moom nan la demee? Ñoom dafa am lu leen war di leen ko waral wala nan la demee? Loolu bëggoon naa ci am ab leeral.
Kon jërëjëf sëñ Abdou Samb ci laaj bi. Foofu nag xam naa dañ ci sant sëriñ bu baax. Dafa mel ne Sëriñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal da lay gàttandu, waaye ndimbal liñ ci am amul ku ne ci jataay bi ku am daraja ji joo xam ne mën ngaa déranger nit ba mu ñëw fekk la fii.
Sëñ Tuubaa képp ko mën a am, te moom dong ko am. Ndax fi ñi fiy ñëw ñëpp di liggéey, am nañ fi man juróomi maçon wala ñeent maçon yoo xam ne ay professionnel lañ. Jotaay bi ñu njëkk jotaay fii, bi ñu ñëwee dañ leen ñaata la leen di fay. Waaye daf ñoo muy sëñ ma ñaaw, xam nu mu sant, sëñ ma ñaaw mbeng, daf nañu maanaam man maa leen war a fay ndax li ngeen ma woo ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Moom moo njëkke loola. Ay ba yeneen façon, yeneen maçon ñoo fekk ko ca. Te ñoom ñëpp ku ci nekk boo ñëwee, parce que ñun dañoo ne ci réew mi tamit, réew mi xat te bëgg ñuy amal kenn àq, waaye terewul murit bu fi ñëw bëgg a liggéey dañ lay laaj ndax da ngay fayeeku. Waaye ñi fi ñëw ñëpp kenn ku ci nekk buñ ko waxee dan maam contraire bi da lay wax, maam da lay wax ne man maa la war a fay ndax li nga ma fi woo. Kon ñu xam ne ay maçon am na fi lu mat juróom yoo xam ne dañu fiy xëy si chaque semaine di fi liggéey, di jëm si ñoo fi liggéey lii lépp te fay ñu benn dërëm. Courant bi tamit tawfeex Sëñ Tuubaa dugg ci, ndax installation courant bi maam war naa mat 4000 euros gën ngaa néew. Mais tubaab bi nga xam ne moom mooy defal certificat bi, defal licence yi, bi mu indee, bi ñu waxtaanee ak moom, mu jox ñu processus bu njëkk bi, mooy carte automatique yi ak licence bi ak ay quelques matériels. Loolu donc 1100 et quelques euros la woon. Ñun dañoo yaakaar na ci loolu lay yem, ndakate jëmmi montage bi ci boppam benn punto bu nekk dañ koy yokk 40 euros. Loolu bi ñu ko calculé ëpp na 40 punto di 1600 euros. Ñu jaaxle, waaye bi ñu waxtaanee ak moom may nañu moom mu jàppale ñu monter li mu war a monter, mais jëmmi travaux bi maanaam ñun dongay ñu def ko, ndax am nañ fi ay électricien, am nañ fa Baye Sall ngi nii ak ñeneen ñoo xam ne dañuy liggéey ci courant. Comme ñoom ñooy dagg miir yi, ñooy dugal tuyau yi. Boo defee moom dina ñëw di leen contrôler. Laaj naa sax na ko ñaata lay fay pour nga ñëw contrôler ko, moo da ngeen ma fay dara ndax dama ci war a participer, parce que nii ma gisee ngeen defee dafa mel ne yéen affaire sociale ngeen di dox. Kon loolu tam dañ ci sant sëriñ bi ak yeneen ak yeneen, ba ci plombier bi. Jëmmi plombier bi moo tax na 3000 euros, te gis nañ ab murit boo xam ne mi ngi ci dëkk bii, nee na ci kattanu Yàlla moo ñëw monté ko, matériel dong la ñuy jënd. Kon Sëñ Tuubaa mi ñuy gàttanu ci lu baree baree, ndax fii ne boo yaa ñu ngi frais 9000 euros, mais bu ñu bëggoon a fay maçon fay daanaka moom zéro la ñuy nekk, roxo la ñuy nekk. Kon loolu tam dañ ci sant sëriñ bi, di woo tamit murit yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, moo xam plombier la, moo xam électricien la, moo xam ci pladur lay liggéey, moo xam plombier, moo xam benn xeet liggéey lay liggéey rek, ñu ngi ko ci ku ci mën dara lañ ñu ngi la ciy woo. Chaque samedi yaakaar naa boo jokkoo ak Massamba Seye ba sëñ Babacar Tall ba jëriñ ñi ne ci daara ji, ku ci mën doon rek dina jéem a programmé ñu fi xëy dafi liggéey. Ma loolu mooy tawfeex ji la ci ay dong yi tutànk yi kenn manqué wul. Dafa mel ne sax ñun ñoo jëmoon di leen jëm a programmé ngir ñu koy séddale, ñett ñëw tey ba liggéey ñeent ñëw, waaye am na ci ñoo xam ne chaque samedi dañuy ñëw, chaque dimanche dañuy ñëw. Moo tamit dañ koy sant sëriñ bi rek, ndax li ma wéti war mooy ku am maqaamay, li ma ko waxoon sànq rek, maqaamay woo benn murit mu fekk si la moom amul. Sëñ Tuubaa képp lañ fiy fekk si, ku fi ñëw Sëñ Tuubaa tax. Kon dañuy sant sëriñ bi bu baax, jërë ngeen jëf.